Dal leen ak jàmm ci histoire biñ leen indil tey. Mbokk yi, histoire bii ñu leen indil tey mi ngi doon dox ci diggante kii di Ami ak kii di Baara. Ñoom ñaar dañ doon bëggante ci dëkk bi. Ñu dem ba ci biir, kii di Ami gis keneen daal di war Baara dem ànd ak kooku. Ndakate yoo kii am na lu làqu ci ginnaaw lu mu waxul. Maa ngi leen di ñaan ngeen déglu ko ba mu jeex te ngeen abonné, joxe seen xalaat ci commentaire yi. Jërë ngeen jëf. Ci benn dëkk, kii di Ami ak Baara, ñoom ñaar suñu boroom dafa dogal ñuy bëggante ci dëkk bi. Ñoom ñaar seen ànd bi yàgg na lool, ndax ñoom ñi ñoo juddoondoo, yaroondoo, màggeendoo ci dëkk bi. Ñoom ñaar saa su ne foo gis kenn ki rek dina gis moroom ja, ndax dañoo bëggante lool ba waa dëkk bi xam li ni mel, gis ne ñii seen ànd gi dëggu na lool. Kii di Baara dem na ba bokk ci famille kii di Ami. Dara ump ko ci biir famille bi, lépp lu xew ci biir kër gi kii di Baara da ciy am kàddoom gu mu ciy yëkkati, ndax ànd gu yàgg gu ñu ànd ci dëkk bi. Seeni waajur dem nañ ba xamante seeni biir, ba xam ne seen doom yi dañoo bëggante seen biir. Loolu tax na ñoom ñaar saa su ne fu nekk ñu ngi fay teg seen tànk ngir rekk wéyal seen mbëggeel gi ñuy doxal ci dëkk bi. Ndeem ñoom ñaar ñi alxayri doxagul seen diggante, mais ñu ngi dund ci dëkk bi di wéyal seen mbëggeel ni mu leen soobee. Ñii di xaritu Ami saa su ne ñi ngi dëkkal ci nopp Ami bi di ko xamal ne ko yow Ami, ni nga jekkee ak ni nga taaroo ngay dox di ànd ak kii di Baara mi nga xamante ni du sa moroom, du sa classe ci dëkk bi. Yow ku la gis gis Baara dalay xeeb, ndax Baara mi yaa ko sutles te doo moroomam, moom mi mënula apporter dara ci dëkk bi. Yow boo toogee te yàkkamti woo, sa nawle dina la fekk fajal la say buumi gàcce. Kii mënta yor boppam ba di la yor. Ci noonu kii di Baara saay bu àndee kii di Ami ci dëkk bi, xolam day sedd loolu, mu am mbégte ak kontaante ci lii muy dund ci dëkk bi jamono ji. Moom mii di Baara jàpp na ne dëkk bi jamono ji kenn naru ko fee dàq kii di soxna, ndax moom mii suñu borom dogal na mu gis xale bu gën a jekk ci dëkk bi, gën a taaru, muy bëgganteeg moom. Loolu saay bu koy xalaat da ci am mbégte ak kontaante, ba tax saay bu nekkee kii di Ami du mën a contrôler boppam, day kontaan loolu di sant borom bi ci lii mu ko defal jamono jii. Bari na ay moroomam yu nekk ci dëkk bi, mais moom jamono jii lii mu am kenn amu ko ci dëkk bi. Ami ndeem ay moroomam ak ay xaritam ñi ngi sëgg ci nopp bi, lu ne ñu koy wax ngir rek mu bàyyi kii di Baara mu dem seeti moroomam, mais teewul mi ngi wéyal mbëggeelam ak Baara. Saa su ne mi ngi ànd ak moom, am ci mbégte ak kontaante. Saay bu ko gisee day gën a am cofeel ci moom, gën a am mbëggeel ci moom. Ba benn bis kii di Ami génnoon ci këram bay waaj a duggaat, ci la daje kii di Abdou mu gaare otoom bu rafet loolu ci dëkk bi. Noonu la ko Abdou séenee daal di taxaw ngir rek fas yéene wax ak moom. Abdou gis na ne kii di Ami jigéen gu jekk la, gu taaru loolu, macha Allah, mësta gis jigéen bu ni mel ci dëkk bi. Noonu la taxaw ak moom ngir rek mën a wax ak moom, ngir xam mooy kan, fan la dëkk, fu mu soqee ko ak moom taaram gi mu am fan la ko jëlee, ndax sopp na ko lool. Ci noonu la ko ne soxna si, yow de bu ma la gisee ba léegi sama fit bi dana rëf, am naa cofeel. Ndeem ni ma la koy waxee gaaw na lool, mais dama nekk nit ku direct, nit koo xamante ne awma lu may laam-laamee, lu ma bëgg damay ñëw wax ko mu jeex tàkk. Ci noonu la kii di Ami daal di reetaane ci li mu koy wax, ne ko yow sëñ bi saf nga xorom de, yow de maa ngi lay door a gis, mais de li nga ma wax doy na waar lool, man mii xaw ma la ci dëkk bi, xanaa gan nga fi. Ci noonu la ko Abdou xamalee na ko man gan laa fi, daa am samay mbokk yu ma fi seet si woon, mais bi ma la gisee fàtte naa lépp li ma taxoon a jóg, ndax yow mii mësuma gis taar gu mel ni yow. Ci noonu la ko laajee fi mu dëkk, kii di Ami xamal ko fi mu dëkk, mu ne ko dinaa la seet si ñu gën a waxtaan, ndax yow sopp naa la loolu. Ami d'accord ci li ni mel. Ami jàppul ne kii di Abdou mbëggeel la koy woo, yaakaar na ne Abdou mii da koo gis sopp ko rek, looloo tax mu wax ko fi mu dëkk ngir rek mu ñëw seet si ko. Kii di Baara continuer di wëy di ñëw ci kër gi di seet si kii di Ami ngir rek cofeelam ak mbëggeelam gi mu am ci moom mu gën koy suuxat ngir rek mën a gën a jëm kanam. Ci noonu la fekkee kii di Ami sumb ab fóot. Moom mii di Baara noonu la sukkee ñaari bëtu óoma mi, jël loxoom dugal ko ci sumb bi ngir rek jàppale kii di Ami mu mën a pare ci li muy def. Moom mii di Baara daa am cofeel ci kii di Ami ba tax na saay bu ko fekkee muy liggéey day ñëw ak lu mu mënti sol, day ñëw fekk si ko ngir rek mën koo jàppale ci lii muy liggéey. Moom mii di Baara jàpp na ne ndeem amul alal goo xamante ne mën na koo teralee kii di Ami, mais dooleem ak xam-xamam ak.
Ak mbëggeelam saa su ne dina ko jël jox ko Ami ba mu doyal ci sëkk. Ñu dawal ay bis, kii di Abdou mi gisante woon ak Ami ci dëkk bi daa di ñëw ngir rek seet si ko ci dëkk bi. Abdou mi daa bett waa kër gi bi muy ñëw, yëgluwul sax, daa ñëw rek bett leen, fekk leen ñuy waaj a añ. Ci noonu la leen fekkee ñu toog, moom it mu ñëw, ñu dalal ko mu toog ngir rek fas yéene waxtaan ak ñoom. Fekk na ñii di waajuru Ami toog, moom it mu toog ak ñoom ngir rek waxtaan ak ñoom. Ci noonu la leen xamalee ne man mii Abdou laa tudd, dama am ay mbokk ci dëkk bi, man mii maay directeuru entreprise bi gën a mag bi nekk ci dëkk ba ne ca wàlla. Maa ñëwoon fii seet si samay mbokk. Ci noonu laa gisante kii di Ami, mais ba ma ko gisee ba léegi sama fit bi dana rëf, dama am cofeel ci moom. Ci noonu laa ko joxe woon rendez-vous ngir rek ñëw ci kër gi seet si ko. Mais yéen ñii di ay waajuram, bi ma leen fekkee ci kër gi am naa ci mbégte ak kontaante. Man tànku caaxaan taxumaa jug. Ndéem kii di Ami léttaguma fireeguma ci lii ma bëgg sama digganteeg moom, mais yéen ñii di ay waajuram rafet na ma wax leen li ma tax a jug. Man mi tànku caaxaan taxumaa jug, dama am cofeel gu sori lool, te bu doon sama sago kii di Ami bu d'accordee ma takk ko ci ni mu gën a gaawee, te dinaa ko teral ci dëkk bi ba ñëpp xam ne teral naa ko, ndax moom mii méritoo na ko, ndax taaram boo ko gisee danga koy sopp, te ni ma ko gisee mu toog seen diggante gis naa ne jigéen gu yaru la lool, macha Allah. Ci noonu la waajuru Ami am ci mbégte ak kontaante, gis ne kii di Abdou lii mu def mooy tànku kilifa, bëgg na seen doom waaxoo këram ñëw ba seen biir kër ngir rek mën a waxtaan ak ñoom. Ci noonu lañ ci amee mbégte ak kontaante. Ci la yaay jëlee kàddu ne ko yow mii di Abdou, li nga def rafet na loolu, bu góor yépp doon def nii ñun suñu xel dina dal ci suñuy doom. Nii nga def rafetlu naa ko lool, lii nga bëgg nag bu ci am benn problème. Ami mii sama doom na te lu ma bëgg dina ko def, may ma rek ma waxtaan ak moom, su ko defee boo fi dellusiwaatee ñu létt la mbaa ñu firi la comme ni nga ko waxee. Li nga bëgg incha Allah bu neexee Yàlla di nga ko am. Ci noonu la kii di Abdou demee, Ami toog ak yaayam ngir rek waxtaan ak moom. Ci noonu la ko yaay ji xamalee ne ko Ami, gis nga kii fi ñëwoon, kii di ab borom alal la, te kii boo fexee ba mu rëcc la ma xam ne yow dootoo am lu baax ci sa dund. Lii ma liggéey sa kër baay tey jii nag laa ko war a fayekoo. Kii fi jógee nii gis naa ne nit ku baax la, nit ku am yar la. Lii mu def nii ku am yar rek moo koy def, ku am kilifa moo koy def. Kii am naa ci moom confiance, te bu doon sama sago nga bàyyi lépp li nga nekkoon te concentré wu ci kii mu takk la nga dem sëy. Ci noonu la ko Ami xamale ne ko yaay, looy wax nii, xanaa danga fàtte ne man maag Baara ñooy bëggante te yàgg nañ loolu, nga bëgg ma bàyyi ko dugg ci kii ndax alalam gi mu am. Yaay, loolu mënuma koo nangu. Ci noonu la ko yaay ji xamale ne ko Ami, yow mii yow danga maa yéenewul lu baax wala lan la? Lii ma liggéey sa kër baay nga bëgg a yàq wala tuuti nga ci de, te lii ma bëgg loolu ngay def, di nga bàyyi kii nga nekkal ndax kii mënul la dara. Kii fi ñëwoon di Abdou moom ngay fas yéene sëyal, te bu yaboo nga dugal ko sa bopp tey jii. Kii di Ami li ko yaay ji wax mënu ci dara ndax amul beneen choix bu mën a jël bu dul topp ndigalu waajuram ji. Mi ngi toog di déglu yaay ji, am na lu ko metti lool, mais nag amu ci benn pexe. Ci noonu la kii di Baara ñëwee mu taxaw ak moom ci buntu kër gi ngir rek mën a waxtaan ak moom ci lii ko yaayam wax. Ci noonu la ko xamale ne ko Baara, man de samay wayjur dañ doon waxtaan ak man tey, te gis nañ genn waay goo xamante ne nee nañ kooku lañ may may. Lii ñu ma wax nag metti na ma loolu, mënuma ci dara, bu ma ci amoon solution du am. Loolu rek moo tax ma ñëw di la ko wax ngir rek nga xam ne man mii waruma la, mais dama fas yéene topp sama ndigalu wayjur. Ci noonu la Baara amee lu ko metti loolu, am lu ko bett, mësuloon yaakaar ne kii di Ami bis dina jot mu dem ba ko. Mi ngi taxaw moom am jaaxle, lii bett na ko loolu. Jamono ji mi ngi xalaat nan lay continuer di dund ci dëkk bi, ndax seen diggante dëkk bi yépp a ko xamoon, ñii di ko rafetlu, ñeneen ñi di xeex ngir rek mu yàqu. Xamul jamono ji ban taxawaay la war a am ci li ni mel, jaaxle na loolu, am na mbetteel goo xamante ne mësul woon xalaat ne dina gaaw a ñëwee ci dundam nii. Ci noonu la kii di Baara toog ak ay xaritam xamal leen lii mu jëlee kër Ami. Mi ngi sëgg di jooy, ñii di ay xaritam ñu ngi koy dëfal di ko xamal ne ko àdduna jeexul te Ami rek du jigéen ci dëkk bi. Ci noonu la leen xamalee ne dëgg la, Ami nekkul jigéen moom rek ci dëkk bi, mais man moom laa xam, moom laa bëgg. Tey jii buñ ma ko xañee dina metti lool ci man. Noonu la ko xaritam yi xamalee ne ko gëmal sa bopp, nga fas yéene jugaat, takkaat sa ceinture bu baax, dem liggéeyi, xam ne yow mi góor nga te ñàkkoo dara, lu ne mën nga ko am. Ci Noonu la kii di Ami commencé di wéyal mbëggeelam ak kii di Abdou. Déglu na ay ndigalu waajuram ba tax na bàyyi na Baara, mi ngi kii di Abdou. Ñoom ñaar ñi ngi ànd fu ne. Abdou saa su ne mi ngi koy jël di ko yàpp ci otoom, di ko yóbbu fépp foo xamante ne kii di Ami mosu faa teg tànkam. Abdou mi ngi koy jël di ko fa yóbbu ngir rek fas yéene koo bégal. Yamul ci loolu, lépp loo xamante ne kado la, kii di Abdou saa su ne mi ngi koy jël ngir rek jox ko kii di Ami ngir mu mën a bég ci moom. Ami tamit jamono ji am na mbégte kontaante, mi ngi jàpp ne moom mi mosul woon dund, mi ngi door a am lu ko neex jamono ji, ndax kii di Abdou lii mu koy defal mosu ko woon am ci dëkk bi. Ca boobu jamono kii di Baara mi ngi continuer di souffrir ci dëkk bi. Moom mii di Baara jàpp na ne Ami ak seeni waa kër dañ koo war, ndax moom mii lu ne defal na leen ko. Ndeem amuloon alal, mais dooleem saa su ne da ko fa daan yóbbu. Lépp loo xamante ne daanañ ko defar ci kër gi, moom mii di Baara moo ko fa daan def. Am na lu ko naqari lool ci biir xolam. Kii di Nana doon xaritu benn bakkan Ami, moom mii gis na ne Baara mi liñ ko teg du dëgg du yoon. Alal tax ñu war ko dem jëndee ko keneen. Mi ngi taxaw di naqaru lii Baara di dund jamono jii. Ndéem moom mi xaritu Ami la, mais taxul mu ànd ci lii Ami jëf jamono jii. Sëgg na ci noppam bi xamal ko ne ko Ami, Baara mi waroo ko war ndax alal, ndax yéen ñaar yàgg na, démb la woon tey soog a ñëw. Bu ngeen di tàqalikoo na rafet, mais bu mu jaaree fii. Mais kii di Ami dégluwu ko ci lii mu koy wax, ba tax na moom mii di Nana am na lu ko metti ci Baara li muy dund jamono ji. Ci noonu la Baara xëyee suba takk ay bagaasam ngir rek fas yéene dem États-Unis ngir fekki fa nijaayam. Moom mii amoon na ab kayit bu yàgg lool, mais kii di Ami moo taxoon mu toogoon ci dëkk bi bañ a dem. Mais comme Ami war na ko, day dem, mënatul des ci dëkk bi di gis waa dëkk bi ñi koy xoolee bët bu nekk. Looloo tax mu xëy takk bagaasam fas yéene tegu ca yoon ba. Ci noonu lay takkee bagaasam ngir rek dem États-Unis continuer fa dundam. Ñenn ci waa dëkk bi toog di waxtaanee jamono ji Baara li muy dund. Ñii ñi ngi wax ne Baara mii lii ñu ko def daa baax ci moom, moom xamul boppam, gis jigéen ju taar gu jekk masàllaa, ñépp gis rafetaayam ak jekkaayam ci dëkk bi, mu bëgg koo jël comme soxna. Moom mi lii ko dal xamul woon ne fii lay mujj, ndax daa xamul boppam. Bu xamoon boppam dina xam fa muy teg tànkam. Ñi ngi ci am mbégte ak kontaante, ku nekk di félicité kii di Ami, xamal ko ne Ami mi li mu def mooy dëgg, mooy yoon, daa dem ànd ak moroomam ci dëkk bi. Noonu la waa famille Abdou toog ak waa famille Ami, ñoom ñaar ñuy waxtaan ngir rek fas yéene takk sëy bi. Abdou daal di jox kii di Ami ay millions yu bari comme may gu njëkk. Waa famille bi kon am ci mbégte ak kontaante. Kii di yaayu Ami am na mbégte ak kontaante jamono ji, mi ngi xalaat ci biir xelam nekk lii rek la yéene woon doomam, doomam bëgg koo xañ. Xalaat ne moom mi daa liggéey kër baayu Ami liggéey gu rafet, kon nii rek la war a demee. Bis jot kii di Abdou fas yéene takk Ami ci dëkk bi. Ci noonu la waa dëkk bi génnee, ñëpp am mbégte ak kontaante. Abdou alalam ci dëkk bi tax na xew gu rëy gu mag gu yaatu la ko def ci biir dëkk bi, ñëpp ñëw teewee ko, fekke ko, ñëpp am mbégte ak kontaante. Waa dëkk bi yëpp yéene kii di Ami lii muy dund jamono ji. Nit ñaa ngi naan lii mu am da koo mérité, ndax moom jigéen ju baax la, gu jekk, gu taaru, gu yaru. Ci noonu lañ koy taggee ci lii. Kii di Abdou moom it am na mbégte ak kontaante, ndax tey jii war naa takk soxna jigéen ju dàq ci dëkk bi. Guddi jot ñii di famille yi commencé di teralante seen biir, ndax xewu borom alal la, kon nii rek la war a demee. Ñi ngi jël ay kado di ko joxlante seen biir ngir rek am mbégte ak kontaante. Ku nekk li nga xam ne moo doy sa xol yaa ngi koy jël di ko jox sa moroom ngir rek mu bég ci yow. Ñii di première njëkk yi ak ñii di ndey yi ak ñii ñu bàyyile, ku nekk teew nga ci xew bi. Ku nekk li nga xamante ne suñu boroom jox na la ko, yaa ngi koy jël génne ko ngir fas yéene ko teral sa moroom ci biir xew mi. Ci noonu xew mi jeex, ñu dawal ay fan. Kii di Ami mu bàyyi ba guddi mu taal ay bagaasam ngir rek fas yéene neexal guddeem. Ci noonu la toogee di xaar boroom këram mu wàcc liggéey. Mais kii di Abdou saa su ñëwee day joxe ab ngànt. Kii di Ami jaaxle loolu, xamul lan moo xew jamono ji, ndax kii di boroom këram mu takk ko ci farata ak sunna, mais saa su ne bu ñëwee di ko laaj boppam day bañ, xamal ko ne ko dama am ngànt, daa am lu ma dal, bàyyil ba suba, bàyyil ba ginnaaw suba. Kii di Ami jaaxle ci li ni mel, xamul lan moo xew.
Ci noonu la toogee ak xaritam gii di Nana ngir rek yëgal ko lii muy dund jamono ji. Ci noonu la ko xamalee ne ko: Nana, gis nga ba ma sëyee ba léegi kii di sama borom kër ba léegi jëlaguma, jaaxal na ma loolu, xaw ma lu xew. Saa su ma ko waxee mu ne ma bàyyil ba ginnaaw suba, bàyyil ba suba, bàyyil ba weer bi dee, indil ma ay ngànt yoo xamante ne man sax xaw ma lan moo waral lii. Jaaxle naa lool, aw ma ci solution nag, te bëgguma kenn xamal ma. Loolu tax ma toog ba léegi wax ma ko kenn, yow rek laa ko wax ci dëkk bi. Lii yéem na ma lool. Ci noonu Nana xamal ko nekk: ah, li nga wax doy na waar lool. Kii di sa boroom kër moo lay wax yii, am na lu luus ci soow mi, am na lu mu la waxul, lu dul dëgg du yàgg, lépp dina feeñ suñu kanam. Kii di Abdou des fois day fanaan àll ba xëy suba ñëw ci kër gi. Bu ko Ami di laaj fan nga nekkoon ak li la dal, du ko nangoo tontu ci kàddu yi, di ko xamal ne ko yow dangaa commencé bari wax te lii xaw ma ko woon ci yow, dama bëgg nga yem sa place, lool laa la indee ci biir kër gi. Kii di Ami jaaxle na lool, mënatul sax am waxtaan gu neex ak boroom këram ci kër gi. Ba benn guddi kii di Ami toog bañ a nelaw, xaar ko ba mu ñëw toog ak moom ne ko nag tey Abdou di nga ma létt mbaa nga firi ma, lii may dund ci kër gi metti na lool te lii tax ma fee ñëw. Tey nag dig ma wax lu mën a dugg sama biir nopp bi. Ci noonu la ko Abdou xamalee ne ko toogal tey jii dinaa la wax lépp lu xew ba nga xam lan la. Dama bëgg nag nga suturaal ma balaa ma lay wax li xew. Man mii di sa borom kër di Abdou, man mii duma góor te nii laa ko judduwaale, lii kenn mënu koo faj ci dëkk bi rek. Kii di Ami mel ni ku ñu yan àddina ak li ca biir, ndax kii di Abdou bett na ko lool, mësul woon xalaat li ni mel. Ci noonu la ko xamalee ne ko yow lii dal la ba pare nga noppi waale ko ba ñu sëy ñun ñaar nga dog ma ko wax, yow ban façon nit nga, jëf ju bon ji nga ma def noo ko mënee. Ci noonu la ko Abdou xamalee ne ko Ami suturaal ma ak li ma la defal yépp, teral naa la sa biir mbokk, yëkkati la, jël sama alal gi yépp def la loo bëgg ci dëkk bi, defal naa la ko. Tey jii dimbali ma rek nga suturaal ma lii balaa kenn xam ko ci dëkk bi. Samay mbokk ñoo ma topp di ma naan takkal soxna, takkal soxna, te mënuma leen wax li ma dal, lool rek a tax ma takk la. Te dama lay ñaan nga toog ci sëy bi, lépp loo bëgg dinaa la ko defal. Kii di Ami am lu ko metti lool, lii ko Abdou di wax jamono ji day dugg ci biir nopp bi génnaat ca beneen nopp ba, fas yéenewul toog ci sëy bi di souffrir di dund mettit mettit bi, bañ na ba tëdd ca naaj ba. Kii di Abdou mi ngi koy ñaan mais déglu ko sax. Te noonu la kii di Ami jógee dem ci saal ba di jooy jooy yi metti lool. Jamono ji lii muy dund metti na lool, mi nga xalaat ne moom mi lii muy dund moo ko teg boppam, ndax gisoon na ku ko bëgg ba gëmeewu ko, mu wàcc ka fa ngir rek alalu àdduna ak ay waajuram ci lii ñu ko puus. Tey jii liñ ko dugal erreur gu metti la lool, xamul jamono ji lii kan la ko war a wax, ndax moom mi bi mu duggee ci sëy bi yàggul, bu tasee nii dina metti lool te deram dina yàqu ci dëkk bi. Mi ngi jooy jooy yu metti lool. Ca boobu jamono kii di Baara ñëwaat na ci dëkk bi ngir rek passé fi vacances am doo ko delluwaat fa mu ne woon. Ci noonu la ko way juróom ju jigéen gisee amee mbégte ak kontaante ba kott ko loolu. Noonu la kii di Ami demee toog ak ay way juróom, ñoom ñii ñoo ko jëloon dugal ko ci sëy bi. Kon nag bu ci amee ay jafe-jafe dina ñëwaat toogaat ak ñoom, waxtaanaat ak ñoom ci lii muy dund jamono ji. Ci noonu la yaayam yégee lii am lu ko metti lool, mu di ko fompal ay rongañam di ko xamal ne ko noppil, bul jooy sama doom, lii la dal lu ñuy faj la ba mu wér, noppil, lii lu ma ci mën dinaa ko def ba nga delluwaat sa néegu sëy, mais tas moom bu ko xalaat, ndax yow mi bi nga duggee ci sëy bi yàggul taxale nga, te lii baaxul ci yow, day toj sa gàllaaj, te dëkk bi yépp dañoo kontaanoon ci sa sëy bi. Kon nag boo ci duggee rek tas, sa der dina yàqu ci dëkk bi. Ndeem man mii di sa wayjur maa la ci dugal te duma la ci seetaan, toogar lépp lu ma xam dinaa ko def ba kii di sa boroom kër feebar bi ko dal teggi ci kawam. Ci noonu la kii di yaay Ami toogee kii di Abdou ngir rek mën a waxtaan ak moom ci li xew jamono ji. Ci noonu la ko xamalee ne ko yaay booy, li ma dal de moom metti na loolu, mënuma leen ko woon a wax ndax bëgguma woon dara yàq diggante bi, mais comme li am am na ba pare, bu doon sama sago ngeen toog des ci sëy bi, man lépp lu ma am dinaa leen ko defal. Ci noonu la ko yaay ji xamalee ne ko yow lii nga def du dëgg du yoon, dang ñoo nax ba jël suñu doom, fekk yow mii daa am lu la dal, lii wax ma ndax mën nañ koo fajam déet. Ci noonu la ko Abdou xamalee ne ko yaay booy, lii dal ma dama ko judduwaale te kenn mënu koo faj ci man, fu nekk dem naa fa, ma alal gi yëpp def naa ko ci, mais xamal nañu ma ne lii mënta deñ ndax danga koo judduwaale. Ci noonu la yaay ji amee lu ko bett lool, xamul lan la war a kii di doomam jamono ji, ndax moom mii moo ko ci dugal, am na gàcce jamono ji. Ami ndem bëggul kenn xamal ko ci dëkk bi, mais mi ngi toog ak kii di xaritam di doomu ndeyam di Nana, Ñoom ñaar ay xarit yu yàgg lañ lool, ba tax na lépp lu fanaan ci moom dina yendu ci kii di Nana. Ci noonu la ko xamalee li muy dund jamono ji, xamal ko ne ko boroom këram gi daa am feebar te moom mi mënta toog ci sëy bi, day ñaan baat. Ci noonu la Nana amee lu ko bett, na ko yow mii nga xamante ne bi nga duggee ci sëy bi yàggul nga bëgg a ñaanaat baat génn, xanaa xamoo ne yow mii dangaa bàyyi nit ngir moom mii, kon boo xëyaatee ba ko dina doy waar de. Est-ce que doo xool say noon yi lay reetaan te nga muñ lii ngay dund fii? Ci noonu Ami xamal ko ne ko lii mënuma koo muñaale te damay génn ci sëy bi. Benn bis naka la Ami di génn ci këram rek daje kii di Baara, naka la ko gis fit bi ne rëf ba mënta ubbi làmmiñam ngir mën a wax ak moom. Jamono ji am na gàcce goo xamante ne mënta sax siggi xool kii di Baara. Baara tamit mi ngi ko xool di ko nuyu ngir rek félicité ko ci mariage am gi mu def ci dëkk bi, mais Ami ba tey jëlul benn kàddu ngir tontu Baara. Ci noonu guddi jot mu toog xelam gi yépp nekk ci Baara, mu am lu ko metti lool. Ci noonu la jëlee téléphone am ngir rek fas yéene woo Baara waxtaan ak moom, ndax moom mi xam na ne Baara mi nit ku baax la, kenn gënu ko ci dëkk bi, te lii ko dal jamono ji bu ko waxee moom it dina am lu ko metti lool. Ci noonu la jëlee téléphone am daat koy woo Baara, daat koy wuyu, mu fas yéene waxtaan ak moom, daat koy xamal ne ko Baara, lii ma dal sama diggante ak yow, xamal ne man mii duma ci dara, samay waajur ñoo ma forcé gis kii rek xam ne am na alal ñu dugal ma ci biir, mënuma ci dara, lii ma dal nag metti na lool, yow sama xarit nga, sama doomu ndey nga, moo tax ma wax la lii ma dal. Kii di sama boroom kër daa am feebar gu metti lool ba moom mii mënta séq ak man, lii laay dund ci biir sëy bi, yow nag dangay kenn ci man, moo tax ma di la wax lii. Man nag bu doon sama sago ñu dellu nekkaat fa ñu newoon, mbëggeel gii ñu doon woote ci dëkk bi nañ ko wéyalaat di ko continuer. Man mi sëy bi duma fi toog, damay ñaan baat delluwaat sama kër waajur, te bëgg naa suma delloo balaa yàgg nga ñëw takk ma, ndax man yow rek laa xam, yow laa miin, yow laa bëgg, maag yow yàgg nañ ci dëkk bi, ñëpp xamee nañu. Mais kii di Baara lii ko Ami di wax da koo bett ba tax na amul benn kàddu gu mu koy tontu, mi ngi koy déglu Ami di wax rek. Ci noonu la kii di Ami xëyee fexe ba giseeg Baara ngir rek toog ak moom waxtaan ak moom. Baara mi ndeyam Ami def na ko lu ko metti lool ba taxoon mu génn dëkk bi, mais am na cofeel, am na yërmande ci kii di Ami. Loolu tax mu ñëw fekk si ko ngir rek mën a waxtaan ak moom, defal ko ci lii muy dund. Ci noonu la ko xamalee ne ko Ami, lii ngay dund dëgg la, metti na lool, mais àdduna ak ay jafe-jafe ñoo ànd. Man mii ay weer ci ginnaaw lii ma dund ci dëkk bi mosuma woon xalaat ne dinaa dund li ni mel. Tey jii nag yow mii la yat bi dal, te bu doon sama sago nga sant ci Yàlla, fas yéene ko muñ ba keroog suñu borom di la ko teggil. Man sama xarit nga, sama xarit ngay mësa doon. Ci noonu la ko amee xamale ne ko Baara, li ngay wax de moom ànduma ci tey, ànduma ci ëllëg. Xarit yi ngay woote sama digganteeg yow laa bëgg nga teg ko fee. Maag yow dañoo bëggante te maag yow du mës a jeex, ndax dama am cofeel ci yow, yow it nga am cofeel ci man. Man yow rek laa xam, yow it man rek nga xam. Saytaane moo ñëwoon dugg suñu diggante ba yàq ko. Saytaane googu nag dama bëgg ñu àndandoo jël ko sànni ko fële te continuer suñu diggante. Mais Baara kii di Ami saay bu ko woowee ngir rek ñu fas yéene continuer seen diggante, mais Baara day génn ci sujet boobu, du ko nangoo tontu benn kàddu ci lii mu bëgg jamono jii. Noonu la kii di Ami xëyee benn guddi daal di ñaan baatam kii di borom këram ngir rek mu mën a dellu kër waajuram. Kii di Abdou am na lu ko metti lool ndax bëggul woon mbir mi demee nii, te xam na ne jamono ji suturaam dina xàwweeku ci dëkk bi, ay mbokkam dinañ ko xamal lii mu doon nëbb ay at. Ci noonu la mayee baatam kii di Ami ngir rek mu delluwaat ci këram. Ami mi ñaan baat gi mu jublu daa bëgg a delluwaat ak Baara, loolu tax mu ñaan baat ngir fas yéene dellu digganteem ak Baara. Ci noonu ñu xëy suba kii di Baara takk kii di Nana mi doon xaritu benn bakkanu Ami ci dëkk bi. Ñoom ñaar noonu lañ defee seen mariage ci dëkk bi, ñëpp fekke ko am ci mbégte ak kontaante. Depuis bi ko Ami waree ci noonu la gisee ak Nana waxtaan ak moom, ñoom ñaar ñu doon dund seen bëggeel te kenn yëgu ko. Naka la kii di Ami yëgee li ni mel, am lu ko metti lool, mu mel ni dañuy xëcc xol bi di ko génne ci biti. Muy xalaat ne xaritam gii di Nana daf ko war dem sëy kii mu doon bëgganteel ci dëkk bi. Am na lu ko metti lool, mi ngi jooy jooy yu metti lool, di xalaat ne moom mii lépp lu ko dal ay waajuram ñoo ko teg, ndax ñoo ko dugal ci góor goo xamante ne alal la ñëw jaay leen, ñoom it ñu ànd ci. Mi ngi jooy jooy yu metti lool, di wax ci biir xolam ne moom mi Baara moo dee ci biir xolam. Lii muy dund jamono ji metti na lool.
Noonu la kii di Baara delloo États-Unis, yóbbaale Nana. Ñoom ñaar ñu continuer fa di wéyal seen mbëggeel comme nu mu leen soobee. Ami continuer ci dëkk bi di wéy en tant que célibataire gu nekk ci dëkk bi. Jamono ji mi ngi dund lu metti lool, mais amul choix, day continuer di wéyal dundam, di xaar keneen kuy ñëw ngir fas yéene koo takk ci dëkk bi. Mbokk yi, jàngat bi ñu am ci histoire bi mooy mbëggeel xaalis lalu ko. Suñuy bëggante nañu bëgg te Yàlla tax, te bu ñu jiital alal suñuy diggante, ndax alal day jeex te mbëggeel du mës a jeex. Mbëggeel gu dëgg du jeex,